Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi, seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Tey lii ma leen indil nag, xool leen ko bu baax, mooy ñi nga xamante ne dañuy tux ba pare bëgg a bàyyi tux. Gis ngeen ko, mu ngi nii. Ñi nga xamante ne dañuy tux ba pare bëgg a bàyyi tux, incha allahu taala bu ñu dikkee dinañ leen defaral liy tax ñu bàyyi tux, incha allahu taala. Bëri nañu bëri ñoo te ne ndeysaan ñu ngi tux te xam nañ ne baaxul ci seen santé, te buñ sañoon ñu bàyyi ko. Waaye wax dëgg fa Yàlla, gis ngeen ne pour ñu bàyyi ko mooy jafe-jafe bi. Gis ngeen ko, mu ngi nii lañ, nii lañ koy defaree. Su ko defee nandal ko ci cigarette bi nga xamante ne moom la borom di tux. Su ko defee ñu boole ko benn saafara boo xamante ne moom lañ ko jox borom naan ko, incha allahu taala. Su ko naanee saafara boobu, di ko naan ba pare di tux ñetti cigarette, ñetti cigarette rek lay doon li muy tux rek moom lay doon, incha allah, pour mu tux ko, incha allah, ak saafara bi ñu ko jox mu naan ko, incha allah. Su ko defee suñu borom dina ko tàqale ak cigarette. Bu dee kuy màndi la, kuy naan tamit mu bëgg koo bàyyi, incha allahu taala, boo dikkee ci Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim, te la defal loo xamante ni incha allah boo ko dee jëfandikoo di nga bàyyi naan, incha allahu taala. Ndax ñu bëri ñu ngi def dara ndeysaan, ñu leen ciy sikk, te fekk na buy sañoon tey bàyyi ko, waaye mënuñoo fexe ba bàyyi ko. Kon ngeen bàyyi ci xel. Tey nag maa ngi fii Mbuur, fi ma nekk, fi ma yëngoo Mbuur, fa laa nekk ni es bi di wax ni yenn saa yi nag maa ngi nekk Mbuur, yenn saa yi tamit Sindia laay nekk. Ñu bàyyi ci xel, yenn saa yi damay nekk Mbuur, yenn saa yi ma nekk Sindia. Léegi nag jàpp leen ne maanaam képp ku ñu soxla, samedi ak dimanche si Mbuur la ñuy nekk ak talaata, waaye yeneen jours yi nag Sindia la ñuy nekk. Ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax ñu ba dañ may woo di ma laaj fi ma nekk, waaye man maa ngi nekk Sindia ak Mbuur. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ne am na yitte ju ko jaaxal ak gu muy mënti doon, bu ñu jokkoowee, incha allahu taala dina la jàppale bu neexee suñu borom ba say aajo faju bu neexee suñu borom. Bu dee wàllu soxna yi nag, jàpp leen ne incha allahu taala ñu ngi am ay secret yu doy waar yoo xamante ne ñu ngi koy defal soxna yi. Am na ci yoo xamante ne nag du neex a tudd, waaye soxna soo xamante ne dagg na yitteem ba ñëw ba ci ñun, incha allahu taala liy aajoom bu ko waxee dinañ ko ci dimbale. Am na ci yeneen secret yoo xamante ne ñu ngi koy liggéey lu jëm ci wàllu diggante sëy yi, incha allahu taala, ci jigéen ju jaxasoo ak borom këram bu neexee suñu borom, incha allah. Yooyu moom bu dikkee dañ ko leeral, bu ñu ko leeralee lu mu ci bëgg a xam dina ko xam, incha allahu taala. Bu Yàlla àtte ñu war koo liggéeyal, ñu liggéeyal ko bu neexee suñu borom. Waaye daal lii ñu la indil tey mooy ñuy tux te bëgg a bàyyi tux. Képp ku mëntoon wala muy kuy jëfandikoo lu bon, wala képp ko te ne day def mballu, li ñuy wax mballu mooy di ko masturbation. Am na ñu bëri ñoo xamante ne ndeysaan dañ koy def te xam nañ ne bàyyi ko dong lañ bëgg. Ñu sañoon tey bàyyi ko, ndax am na jigéen ñoo xamante ne sax dañuy def lu mel noonu di fooy seen bopp ndeysaan, nga xam te dañuy dem ba tàmm ko. Am na ñoo xamante ne dafa am produit yoo te ne moom lañ jël di ko def ci seen kanam, bu ñu ko defee dootuñu sentirati góor. Yooyu yëpp am na te bu ñu sañoon tey ñu bàyyi ko. Waaye incha allah yooyu yëpp bu ci nekk boo bëggee bàyyi ko, buñ ci jokkowee ak Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim, dinañ fexe ba nga bàyyi ko. Numéro téléphone yi nag gis ngeen ko, mu ngi 76 la 400.